Xaarandi fële ca tribunal bu Ziguinchor, te nga xamee ni ki ci gën a siiw ki ñu fi faral di dégg sax ci procès boobu mooy journaliste boobu di René Capain Bassène. Moom ak ñi mu àndal nag dinañu xam tey fu ñu féetee, waaye procureur ba nag dafa laaj rek ñu tëj leen, maanaam li des ci seen diirub dund, réclusion à perpétuité. Moom nag nee na lu tax mu laaj loolu, c'est parce que peine de mort dañ ko abolir fii ci Sénégal, waaye su dul woon loolu peine de mort lay laaj. Loolu nag mi ngi concerné 10 ci 13 nit ñi nga xamee ni ñoom la ñuy toppandi ci procès Boffa Bayotte boobu nga xamee ni daal fii ak am na 4 at ci ginnaaw ay bûcheron, maanaam ñu doon wëtt ay bant bois, ñoom la ñu fekk ci àll ba boom leen, ñu ñàkk seeni bakkan. Kon daal tey jii ña ngay xaarandi verdict procès boobu foofu ca Ziguinchor. Ñu ñëw fii ci Ndakaaru naata ak xibaar bu tiis boo xamee ni démb Sénégal ñëpp si jot, muy génn àdduna ab voyante boobu di wuyo Daba Boy, doon liggéey fële ca Sen TV. Moom jot na liggéey sax fii ci Groupe Futurs Médias. Moom soxna soosu génn àdduna. Ci ay xibaar nag, ab crise cardiaque moom moo ko yóbbu. Kon daal ñu leen di jaale njabootam ak fa mu doon liggéeyee, di ko ñaanal Yàlla moo xare ko àjjana. Ñu wax ci capitaine Touré, moom ci coowalu Sweet Beauté nga xamee ni Adji Sarr ak Ousmane Sonko ñoom ñoo ko seq. Moom nag jot nañ ci xibaar enquête dañu xamal ni dinañu ko déglu, moom capitaine Touré nga xamee ni moom moo yoroon enquête ba bi yëf ya tàmbalee. Loolu nag mi ngi am ginnaaw bi ko ay avocat yu Ousmane Sonko laajee. Loolu moom moo tax daal dinañu ko mujj déglu, te ay xibaar sax jiboon na fi ni dañoo bañoon ni duñ ko déglu, waaye mel na ni accepté nañ requête avocat Ousmane Sonko yi nga xam ne dañoo bëgg kii di capitaine Touré ñu déglu ko ci dossier Sweet Beauté boobule. Ñu jaaxale ko ci wàllu tàggat yaram. Démb fële ca Ziguinchor, équipe bu Casa Sports nag jot na trophée titre de champion bu Sénégal ginnaaw bi mu gagné championnat bi. Moom équipe bu Casa Sports, ngeen di gis seen entraîneur boobu di Ansou Diadhiou, donte dañ leen daan 2 bal ci 1 foofu ca Ziguinchor, waaye askan wi yëpp génnoon nañ ñëw ca stade Aline Sitoé Diatta, ñu feetu jël seeni trophée. Casa Sports nara représenté équipe bu réew Sénégal ca Ligue africaine des champions, waaye coach bi nag soo moytuwul du ci bokk, moom Ansou Diadhiou, ndaxte diplôme bi nga xamee ni moom moo tax mu war a toog ci bangu Casa Sports Coupe d'Afrique moom amagu ko. Xam naa dinañu ci gën a dikkaat, ndaxte jafe-jafe boobu moom la Youssou Dabo amoon ak Teungueth FC ba mujjul woon coacher équipe ba. Voilà, ñu dem naata ci xibaar bitim réew laata ñuy dalal Oumy Samb.
Cheikh Tidiane Diaw, biti réew yi ci kanam tuuti lay doon. Bu leen fàtte, dinañu dalal Alaaji Daouda Mine ci jàngat bi tey ci wàllum yoon la fas yéene waxtaan.